Liste sujet yoo mën a waxtaan mu ngi nii. Mën nga pause nga lire ko, waaye du la amal benn njariñ parce que xamoo niñ koy utiliser. Lii ingrédients yi la, waaye amagoo recette bi yow. Donc même problème yi nga nar a continuer am di frustré. Moo tax xoolal vidéo ba ci fin bi bu ñuy xool exemple bi ngir comprendre lépp, commencer gérer waxtaan yi facilement, di jot ci xale yi la neex. Guddul, compliqué wul tamit, te mën nañ vérifier ndax mën nga ko tëgg. Pour loolu, ci biir vidéo bi dina am test à chaque étape ngir mu wóor la ni mën nga léegi. Kon déglul bu baax. Xoolal sujet yi, amoo loo ci seetlu? Lépp ci ku jigéen ki lay wax. Wax ci ñoom daf leen neex kay, kon continuer ci loolu. Li ngay def yow ak li nga am intéressé wul kenn ci début bi. Comme xam nga lii, est-ce que am na benn sujet bu ñëw sa xel boo xam ni mën nga ci di ci waxtaan ak moom? Su dee am nga rek, bind ko commentaire, gars yi wax la ndax baax si ngay xam ni affaire baa ngi commencé. Ensuite, dafa am ordre boo war a duggee ci sujet. Xam nga sooy tabax kër, doo wuti ciment, wut ay maçon ba pare di soog a xool ban terrain nga war a tabax. Am nañ exemple bu ñuy xool ngir leeral loolu, waaye pour comprendre exemple bi ci boppam, catégorie yi ngay gis ci écran bi lañ war a classer sujet yi. Personnalité mooy nit ki ni mu mel, est-ce que dafa timide wala dafa ouverte, et cetera. Donc loolu pour xam ki ngay waxal mooy kan. Li mu mës a dund mën na nekk lu neex, mën na nekk lu naqari, ak bu mu si manti doon, mu ngi partager loolu ak yow. Du coup da nga koy gën a jege. Donc sujet pour rapprocher wu la. Li mu bëgg def après comme liggéey, loolu ay projet wam la ci futur. Donc soo ko xamee, daf lay may nga mën a planifier bu baax seen relation nu mu nar a demee ci kanam. Kon loolu sujet planifié la. Léegi jëlal benn sujet ci liste bi yow, nga xool ban catégorie nga xalaat ni la war a nekk. Soo ko mënee def rek, c'est que am nga li nga ñëkk soxla pour mën a gérer waxtaan bi ak ku jigéen ki ba mu jaare. Maa ngi lay may 10 secondes rek nga def loolu, après ma classé sujet bi. Nii la waroon nekkee normalement.